Asalaamaaleykum mbokk internetu Thiès Info, nuyu nañ leen fañ leen daan nuyoo saa su nekk, di leen jaajëfal bu baax itam ci taamu gi ngeen ñu taamu ngir taataane fi lépp luy xibaar fii ci chaîne YouTube Thiès Info. Di leen wax nag bu leen fàtte abonné wu benn yoon ci li nga xamante ni moo di suñu chaîne YouTube bi di Thiès Info, waaye itam activer seen cloche de notification, su ko defee vidéo bu ñëw rek ngeen mën ko am en temps réel. Comme niñ ko daan defee nag, mercredi bu nekk ñu dikkaat ak yéen ci seen émission Tendance du net. Tendance du net, comme ni ngeen ko xamee, chaque mercredi ma indil leen lépp loo xamante ni la xibaar la bu gën a fës ci internet bi, fas yéene ko teg ci table ji, faram-fàccee leen ko ba mu leer ci seen bopp. Kon duma def lu dul ñëw rek wax leen li nga xamante ni moo fi gën a fës ci ay xibaar ñu nar ko waxtaanee tey ji. Bokk na ci nag li nga xamante ni moo di génnuk àddina soxna Njóoba Ñaan. Moom soxna la woon ci kii di xalifa général des Mourides, Serigne Mountakha Mbacké. Moom nag dëddu na àddina ni ki altine bi ñu génn. Moom soxna Njóoba Ñaan ku jege woon la loolu sax wujjëm bi di soxna Baali Mountakha Mbacké. Thiès Info yëpp nag di jébbal seen jaal askanu Mouride yëpp te di ko ñaanal Yàlla suñu borom, Yàlla xaaree ko àjjana ya firdawsi. Bu ñu fa jógee, dinañ waxtaanee li fi xewe woon te lëmbee réew mi ci biir semaine bi, muy manifestation yi amee woon foofee ca diwaanu cité Kër Góor gi, te jëm ci wàllug Ousmane Sonko ak coow li ko topp, muy ak sàkk goo xamante ni dañ ko jiiñ, te ki ko jiiñ du kenn ku dul Adji Sarr. Fi mu ne nii nag ay manifestation ak yëngu-yëngal amoon na ba lu toll ci 45 personnes, 45 nit ñu teg leen loxo, waaye itam ay yàqu-yàqu yu bari yu ci jot a am ci ay dégâts matériels. Bu ñu dellusee ci biir xibaar yi, bu ñu xusee ci biir, dinaa dikk ak yéen ci faram-fàcce gi. Bu loolu weesoo itam, daañu waxtaane mbiru Awa Thiam. Awa Thiam moom jamono ji mooy ki nga xamante ni dañ koo tooñ. Nañ ko tooñee nag du leen lu dul Awa Thiam moom ab photoom moom la ñu collé ci li nga xamante ni moo di affaire Ousmane Sonko ak kooku di Adji Sarr. Kon photo bi ñuy faral di gis fan yi yëpp sur la toile ci internet bi, moom photo Awa Thiam la ñu jël def ko ci. Mu nekk mbir moo xamante ni nii metti na ko trop, ndax moom Awa Thiam mi ngi xam ni moom jigéen juy sëy la, ba pare sax dafa yor njaboot. Xamul nag yan site internet ñoo jël photoom ba daan ni moom mooy Adji Sarr, collé ko ak ki nga xamante ni moo di photo Ousmane Sonko jëm ci affaire viol boobu. Ba fi mu ne nii image am tasaaroo ci internet bi yëpp. Mu nekk mbir moo xamante ni metti na ko lool, ba moom Awa Thiam mu ni da ci porter plainte. Daañ ci dellu si ci yile xibaar. Buñ jógee ci loolu, dinañ waxtaanee li xew fële ca Cité des Nations Unies ba nekk ca diwaanu Golf. Foofee benn bébé boo xamante ne ni 5 weer la am, 5 mois, koo xam ne sax maanaam matagul woon pour juddu, moom la ñu retrouvé ci ab fosse septique ci benn kër boo xamante ni këru location la woon. Mu nekk mbir mu yéeme loolu te doy waar. Dañ ci dellu si ci li xibaar bu ñu xuusee ba ci biir a biir. Dañu dem ba fële ca diwaanu Espagne itam. Foofee benn Sénégalais lañ fa agressé, daal di matt ab noppam ba mu dagg. Ka def loolee nag moom ab doomu tubaab la, ca réew ma la baaxoo foofee ca Espagne. Moom nag dafa bañ ko laajee li jëm ci wàllu li tax mu def yëf jooje, dafa wax ni rek racisme moo ko ci dugal ba tax mu matt nopp kooku nga xamante ni moo di Sénégalais boobu, ba dem sànni ko ca toilette ya. Dañu dellu si ci détails yi bu ñu xuusee ci biir émission bi. Daañu waxtaanee itam li nga xamante ni moo di levée immunité parlementaire bu Ousmane Sonko. Ñi di waa Assemblée nationale ñoom nag convoqué nañ ab réunion niki alxamis gi ñu dëgmal, kon rek jëmale ci li nga xamante ni mooy mbalaanu kiiraayu Ousmane Sonko. Nga xam ne sax moom biñ ko convoqué niki altine gi, dafa ni du wuyu si foofee ca section de recherche bu Colobane tant que rek lii di mbalaanu kiraayam, maanaam immunité parlementaire am en tant que député foofee ca assemblée, yëkkatiñ ko. Mu mel ni nag kon yëf yi fi mu ne nii assemblée mu ngay waaj a soobu ca liggéey ba ngir dindi loolee. Su ko defee tuuti rek bàkk bi daanu, ma dikk ak yéen ci faram-fàcce lii ñu jot a sumb.
Ayca mbokk yi, kon mi ngi noonu, bàkk bi jib na, ma dikk ak yéen ci faram-fàcce li fi gën a fës ci seen émission Tendance du net. Waaye rek bu leen fàtte benn yoon abonné wu ci li nga xamante ni moo di chaîne YouTube bi Thiès Info, activé itam seen cloche de notification, su ko defee vidéo bu ñëw ngeen mën ko am en temps réel. Ni ma leen ko doon junjee si bopp xibaar yi, ay yëngu-yëngal nag amoon na fi ci biir semaine bi jëmale ci mbirum affaire Ousmane Sonko ak lii di ñu duppee Sweet Beauté Spa, nga xamante ni kii di Adji Sarr moom mi tuumaal Ousmane Sonko ni daf ko sàkku ay yoon yoon ba tam teg ci menacé ko de mort. Kon nag ñi nga xamante ni ñoo ànd ak Ousmane Sonko di ay partisans am, ginnaaw ba moom sax ndayu mbi gi Ousmane Sonko mu génn def déclaration ni ki altine gi ci guddi, daal di rek seetal deram, wax ni li nga xamante ni moo di massage yooyu, li tax mu koy def dafa fekk ni rek moom dafa am ab feebar jëm ci wàllu ndiggi ginnaawam, ñu koy wax ay douleur lombaire yoo xamante ni donte sax ñii di xam seen xam-xam màcc ci wàllu wérgu yaram bañ ko saytoo dañu ko ab opération la war a def. Waaye moom Ousmane Sonko ba tey muy xamle ci kàddu ni opération boobule dafa risqué. Loolee tax nag ñu digal ko mu def ay massage, te loolu du tey ji, ndax depuis 2007 la commencé woon di ko def. Mi ngi xam ne nag ni Adji Sarr moom li muy wax dara du ci dëgg, te sax xamle na ni dina ko porter plainte, ndax moom Adji Sarr dañ koo jox xaalis waaye itam yebal ko ci moom ngir mu yàqal ko, te gi def loolu du kenn ku dul président Macky Sall. Moom Ousmane Sonko moo xamle li ni mel. Ci ëllëg sa nag, foofee ca cité Kër Góor gi nga xamante ni moom leader parti Pastef bi fa la dëkk, moom Ousmane Sonko yëngu woon na lool lool ak yeneen koñ yëkka wër ca diwaanu Ndakaaru Njaay, ndaxte ay oto yu bari taal nañ leen fa. Bokk na ci oto lii di waa Prodac ak ñeneen ñoo xamante ni ca koñ ba lañ dëkk, gaare woon seeni ay oto, ndax sànnante xeer bi amoon ci diggante ñii di manifestant yi te ànd ak Ousmane Sonko ak ñii di takk der yi nga xamante ni ñoom bu ñu dégloo seen version dañ ni dañ faa ñëwoon ngir rek disperser foule bi, ndax dañ doon bañ li nga xamante ni moo di regroupement ci li nga xamante ni mooy mbas mi ñu nekk ak état d'urgence. Loolu lañ fa ñëwoon ngir dindi ko, waaye ñëw ñu woon pour jàpp ki nga xamante ni moo di Ousmane Sonko. Ay leader yu bari nag teewee woon nañ fa, ku mel ni Guy Marius Sagna, ku mel ni Barthélémy Dias, ba ci Khalifa Sall ak député bii di Mame Diarra Fam. Ñëwoon nañ ngir jàppale ki nga xamante ni moo di Ousmane Sonko ci bisam boobee. Foofee nag, comme ni ma leen ko waxee, ay yàqu-yàqu yu bari jot na faa am, lu ci mel ni Auchan bi nekk ci deux voies Sacré-Cœur yi ca wetu boulangerie jaune ba. Foofu manifestant yi, ginnaaw ba takk der yi dàkk leen, ba ñu yeggee foofu dañoo lakk loolu nga xamante ni moo di Auchan ba. Kii nga xamante ni itam moo di Mahmoud Saleh, nga xam ni jegeñaale kii di président Macky Sall la, këram jot na fa am ay yàqu-yàqu. Yamul foofu, foofee ca diwaanu Louga itam, ki nga xamante ni moo di Mamour Diallo te jote woon fekk Ousmane Sonko ci li ñu duppee affaire des 94 milliards, moom itam këram dañ ko taal foofee ca diwaanu Louga, te lépp mi ngi aajo ci tuumaal googu ñu tuumaal kii di Ousmane Sonko, sàkku googu nga xam ne daf ko sàkku Adji Sarr. Ci loolu nag 45 personnes teg nañ leen loxo, yoon moo leen teg loxo, te ñoom placé nañ leen en garde à vue. Ñoom manifestant yooyu nag dinañ leen juger pour li ñu duppee destruction de biens d'autrui ak li nga xamante ni moo di trouble à l'ordre public ak participation à une manifestation non autorisée. Ki nga xamante ni nag moom bokk na ci avocat waa Pastef yi di maître Tall, mi ngi xam ne rek ni ñoom dinañ leen topp ba mu sës ngir rek ñu bàyyi leen, su ko defee yoon bàyyi leen ñu dellu ci seeni kër. Ni ma leen ko waxoon itay, ci li ci gën a fës ci Tendance du net bokk na ci mbirum Awa Thiam. Awa Thiam nag moom dañ ko tooñ ndax ci affaire bi ñu duppee Ousmane Sonko ak Sweet Beauté Spa, moom Awa Thiam ab nataalam muy photoom la ñuy gis saa su nekk ci site internet yi ak télévision yi, te fekk ne kooku du Adji Sarr. Moom Awa Thiam mi ngi xam ne ni yëf yi daf ko metti loolu, ndax fi mu ne nii moom image am jot naa dugg ci internet bi te xamul fan la koy yóbbu. Moom nag mi ngi ñaawlu bu baax a baax site internet yi nga xamante ni ñoom ñoo jël image am Daal di koy taf ci photo Ousmane Sonko, te sax defuñu enquête ba xam dëgg-dëgg ndax moom mooy Adji Sarr am déet. Moom Awa Thiam xamle na ni jigéen la te jigéen buy sëy la itam, dafa am njaboot te xamul mbir mi ëllëg fan la ko mën a yóbbu ak it lu mu ko mën a jural. Ci noonu mi ngi xam ne ni sax moom dina porter plainte ñi nga xamante ni mooy site internet yi jot a utiliser photom, te donte sax woon na leen téléphone ba expliquer leen, am na si ñoom ñoo xamante ni ba tey ñu ngi wëy di publier li nga xamante ni moo di nataalam jëm ci histoire viol boobu di Ousmane Sonko ak Adji Sarr, te moom Awa Thiam du ca leen takkew ca laalew ca. Ba tey ci li ci gën a fës seen émission Tendance du net, mbokk internetu Thiès Info, ni ma leen ko junjee woon, foofee ca Cité des Nations Unies nag bu Golf Sud, moom ni ki altine gi 8 février, ñoom naqar ak tiis la ñu yeewoo. Li ko waral mooy benn bébé boo xamante ni 5 weer la am, maanaam matagul woon sax pour juddu, moom lañ fekk ci benn fosse septique ci kër goo xamante ni ay locataire ñoom ñoo fa dëkkoon. Bu ñu sukkandikoo ci xibaar yi, ay fan nag dañoo toog lii di seen ay toilette dafa bouché woon. Naka noonu ki nga xamante ni moom immeuble bi ci la woo benn déboucheur ou canalisation ngir mu ñëw xoolal ko lan moo ca am. Waaye moom ba mu xoolee ba def liggéeyam, li mu ci gis mooy ab bébé boo xamante ni moom lañ def ca fosse yooyee. Ñi nga xamante ne nag mooy sapeur pompier yi, ci noonu lañ leen alerté, ñu yóbbu ko hôpital ngir defar ko autopsie. Bi ñu gisee nag autopsie bi, liñ leen wan moo di moom bébé boobee, bébé boo xamante ni la juddu mat juddoom matagul woon, maanaam ci 5 mois la toll. Fi mu ne nii nag enquête bi ubbi nañ ko foofee ca Golf Sud ngir xam ana xale boobee kan moo ko jur ak jëf joojee kan moo ko def ngir juger ko. Ba tey ci xibaar yi, dañuy dem ba fële sa diwaanu Espagne. Foofee nag benn Sénégalais moom lañ fa agressé ba matt noppam ba mu dagg, ba pare noppi sànni ko ci toilette yi. Ñoom nag mbirum adolescent la, te ki ko def jëf joojee sax tubaab la, moom nationalité espagnole la yor, donc foofee ca diwaanu Espagne dëkk. Yëf yi nag mi ngi xewee fële ca Alicante. Moom ki nga xamante ni moo def jëf ju ñaaw joojee sax, jamono ji police jàpp na ko ba teg ko loxo. Biñ ko auditionné, laaj ko lan moo ko tax mu def jëf ju ñaaw joojee, def ni mbirum racisme la, maanaam diggante xeet nit ku weex ak nit ku ñuul. Moom nag biñ ko jàppee ba laaj ko lan moo tax mu def loolu, ginnaaw ba ki nga xamante ni mooy victime am daal di porter plainte, wax ni dafa subir benn agression physique ci nit ku nga xamante ni daf ko mat noppam ba mu dagg, ba pare itam sànni ko si toilette yi. Yamu ca, dafa jël ab vidéo am dugal ko si réseaux sociaux yi, moom ak yeneen moroomu xaritam ñuy ñaawal ki nga xamante ni moom lañ def jëf joojee. Jamono ji nag yëf yi mi ngi ci loxoy yoon. Moom agresseur boobee nag ay atam toll ci 22 ans. Ñuy xam ne sax ba tey si ay xibaar, jëf yu mel ni duguleet mu koy def, yàgg naa def ay jëf yi saay-saay yu mel noonu, ba tax na jamono ji ñu ngi ko placé sous contrôle judiciaire ngir rek juger ko ci jëf jooju mu def. Bu ñu fa jugee ba tey, continuer ci série de manifestation yi nga xamante ni gannaaw ba niki talaata gi, altine gi am na ci diggante Dakar ak yeneen gox-goxaat yu mel ni ca Ziguinchor ak Louga, jëm ci mbirum Ousmane Sonko boobule. Ci diwaanu Bignona nag, foofee nga xam ni fiefu kii di Ousmane Sonko la sax, ñoom itam niki talaata ji 9 février ci suba gi, ñoom yëngu-yëngal nañ foofee sa diwaanu Bignona bu baax a baax, ginnaaw rek ba ñi nga xamante ni ñoo di patriotes yi di dañoo woote soutien jëmale ci seenub leader muy Ousmane Sonko. Ñoom nag foofee ca place ba, ay commerçant sax dañoo mujj tëj seeni ay boutique ngir bañ faa yàqule, comme na mu amee ca diwaanu Dakar. Am na ay nit sax yuñ fa jot a teg loxo, bokk na ci ñoom ki di responsable départemental bu parti Pastef ba foofu, di wuyoo ci turu Lamine Badji, nga xam ne jamono ji mu ngi ca gendarmerie bu Bignona. Manifestation bi nag, ñoom nañ ko tëddalee moo di élèves yi dañoo dem génne ñi nga xamante ni ñoo di militant wu Pastef yi. Ci naka noonu nag ñu renforcer groupe bu manifestant yi, daal di dem génne seen yeneen moroomu ndongo ya nekk ca l'école ba. Yamuñu ca, dañ doon taal ay pneu ca yoon ba. Ci naka noonu circulation bi ay waxtu waxtu dafa bloqué, oto mënul dem waaye itam oto mënul dikk. Ñu wax ba tey ci lu fi jotoon a xew te muy immeuble boobee daanu woon ca diwaanu Xodd ba. Entrepreneur bi moom amul woon autorisation tabax.
Foofee nag ca diwaanu Xodoba ca Kër Moussa, immeuble R+3 ba nga xamante ni moo fa daanu woon ci usine bi du usine 3MD énergie, te mu amee woon 27 janvier bi ñu génn. Ki nga xamante ni moo di entrepreneur bi kon ñuy xamle ci xibaar ginnaaw rek biñ ko toppee, moom amul woon plan waaye itam amul woon rek autorisation de construire foofee ca diwaanu service de l'urbanisme. Ñuy xamle sax ni ki nga xamante ni mooy fer bi nga xamante ni waroon nañ ko utiliser ngir tabax boobule immeuble dëppoowul ak yoon, ndax ñoom fer 6 lañu utiliser, te kuy tabax immeuble fer 14 wala 16 nga war a daal di jëfandikoo. Ñuy xamle ba tey ni accident boobee lu toll ci juróomu doomu aadama jot nañ cee ñàkk seenu ay bakken, waaye ba fi mu ne nii amul kenn ku ci yoon jàpp teg ko loxo ngir rek situer responsabilité yi. Ki nga xamante ni moom moo propriétaire bi te doon mëne li nga xamante ni moo di travaux d'extension yi foofee ca usine boobu di 3MD énergie, moom nag interrogé nañ ko ba dégg ko, waaye bañ ca noppee dañ ko bàyyi mu delluwaat këram. Mbokk internet yi, loolu lañ leen indiloon tey seen émission Tendance du net. Di leen jaajëfal saa su nekk ci ànd bi ngeen ànd ak ñun fii ci Thiès Info, waaye rek di leen fàttali bu leen fàtte mukk abonné wu ci li nga xamante ni moo di chaîne YouTube Thiès Info, activer seen cloche de notification, su ko defee vidéo bu ñëw ngeen jot ko en temps réel. Jox leen dig daje beneen mercredi, beneen émission Tendance du net. Jërë ngeen jëf.